Sama waa ji, ana nga?
Maa ngi nii, yaa ngi may
Yaa ngi noonu. Waaw, maa ngi lay seen bu baax. Yoroo tactile, xam naa nga rek nga dem ci sa xarit boobu El Hadj Malick, mu puusaale la. Ñu tàmbali yéen kaay yi, door rek ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy dooree. Ñu ne traque présumée contre des opposants du régime, maanaam Antoine Diome daal dañuy njort ni dañ koy commandé, moom ex agent judiciaire bi bu état bi. Kon dañoo jàpp rek ni moom bras armé bu président de la République. Gannaaw nag Karim Wade, Khalifa Sall, tey jii ñu ne xëy na day jéem a gàllankoor kii di Ousmane Sonko. Opposition bi nag moom daa dee woote ab ndaje rek ngir kon récuser kii di jëwriñ du ñu dénk wàllu biir réew mi. Ba tey ci Observateur, drame baam fële ca Thiès, ñu daal di nag wane histoire bi nga xam te ni musuñu ko waxtaanee ci wàllu Belge bi di José Christine Telmans, nga xam te ni rek moom ñu ne borom këram moo ko faat ba noppi daal di koy suul. Ñu jàll ci beneen yéenekaay. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Enquête. Kon Enquête, ñu wane ci xëtam bu njëkk ki nga xam te ni moo di jëwriñ ñu dénk wàllu biir réew mi, muy Antoine Félix Diome. Ñu ne kon jamono ji moom mu ngi à l'épreuve de la politique. Beneen yéenekaay itam, beneen yéenekaay, Alaaji Malick, beneen yéenekaay muy Quotidien. Quotidien li mu xamle nee na rapport li nga xamante ni moo di financement ci wàllu parti politique. Tey jii nag ñuy wane rek yoon yi nga xamante ni moom la dialogue politique bi génnee. Ñu ne ay sous commission, maanaam yu ndaw ndaw yoo xamante ni lal nañ ko ci wàllu sanction yu diis a diis ci ñoo xamante ni rek jot nañ ay koppar yow bàyyi ko bitim réew, di maanaam doomu yeneen réew dugal ci seeni parti. Ñu ne tamit dana am li nga xamante ni rek moo di ay critères, maanaam naka la ñuy tëralee loo xamante ni dana diis lool ci parti yi ngir ñu mën a am financement yuy bàyyee ko bitim réew. Wax ci li nga xamante ni itam moo di Walf Quotidien, jàpp leen ni ci xëtam bu njëkk wane na moom itam ci wax ji moo di financement parti politique yi. Mu ne li nga xamante ni rek moo di péché yu Abdou Diouf, président Wade ak Macky Sall. Madi Touré ci xët bu njëkk bi, Fédération sénégalaise bu football dafa bëgg a wuutu kii di Augustin Senghor. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Le Soleil. Moom nag ñu ngi wane rek kii di Ségolène Royal, mu dend ak président de la République Macky Sall. Moom ndaw si nii président Macky Sall ci boppam mooy incarné li nga xam te ni moo di jàmm. Moom nee na nag kon compté nañu bu baax a baax ci moom, ndaxte jàmm ju mu saxal Sénégal. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Les Échos. Moom li mu xam ne ci xëtam bu njëkk muy Amadou Ba mi nga xam te ni kon yóbbu na ci yoon kii di doomam bi di Xaadim, te di ko laaj ci lu tollook 50 milliards. Ñu ne yëfi nag ci diggante baay ak doom la, te boobu ba léegi mu nga ca yoonu tribunal. Wane li nga xam te ni tamit moo di Thione Seck ak dafa yëkkati ay kàddu jëm Thione Seck jëm ci Youssou Ndour. Mu ne kon de grâce nañu bàyyi ñi nga xamante ni rek ñooy xool diggante bu ñaaw diggante mag Youssou Ndour. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di L'As Quotidien. Ñu wane nataalu président de la République bi di Macky Sall. Moom nag ñu ne kon mbaadu dafa bëgg a def li nga xam te ni moo di forcing président ci ndaje boo xam te ni ay wàllu contrat ak yeneen i mbir yoo xam te ni moom ñu ne kon forcing boobu lay. Ba tey ci kii bi lii di L'As, ñu wane Macky Sonko. Ñu ne est-ce que du jamono joo xamante ni nag fu mu ne nii jàmmarloo dafa jot, mu di duel à fleuret moucheté. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien. Li mu wax nag mooy yorinu ndox mi ci milieu rural bi. Mu ne nax nag jotul tey nga xam te ni ay réforme am, waaye mu di réforme yoo xam te ni mën naa am mille problème. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Record, yéenekaay sportif yi. Diallo tere na Sadio Mané briller ni ki démb kon ca Southampton. Diallo nag di ab français kon boo xamante ni Sadio apprécié na ko lool, ndaxte tere na Sadio football démb. Ñu jàll ci beneen yéenekaay mu di Stade. Edouard Mendy kon jamono ji est-ce que newul ci jafe-jafe, ndaxte boo seetloo li muy encaissé ci bii bëri na lool. Moo tax ñu ne le blues d'Edouard Mendy, maanaam jóge ci leer tàbbi ci lëndëm. Ñu jeexale ak yéenekaay bi di sunu làmb. Ama Eumeu Boy Niang, ñu ne nag kon ñetti saison la ñu def di ay fortune diverses ñoom ci VIP yi, maanaam jafe-jafe yi nga xam te ni nemmeeku nañ ko fàtti. Kon lii la yéenekaay xëy, ñu daal di def revue de presse express rek.
Merci beaucoup Modou Fall. C'est pas pour rien qu'on t'appelle Fall Ndaanaan. Tey moom wane nga ne ndaanaan dëgg nga. Waxtu wi xoj nañu, mais def nga ko ba mu baax. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Modou Fall, ci li ci yéenekaay yi. Rendez-vous dans la deuxième partie d'Info du matin. Awa Signaté, amoon nañu mbégte di la dalal initié.
Ah, i fana ni ce ne bɛɛ lajɛlen fo la ka remercier.
Waaw, remercier ku la neex, waaw.
Donc noonu la rek, comme ni ma ko waxee Fatou, man aussi kontaan naa trop nekkaat bokk ci team Infos Matin bi. Comme ni ma ko waxee sànq rek. Polyvalence. Maa ngi woon ci santé bi pa maa ngi ci xarala gi.
Def nga xarala bu am solo, macha Allah. Ñu lay jaajëfal bu baax, Awa Signaté. Rendez-vous mardi ci beneen numéro bu xarala, toujours ci Info du matin, avec ce même plaisir. Mouhamed Samb yaa oustaz borom sañse bu nice bi yaak Awa tey moom, macha Allah.